Laaw yoonu muriidu laay, déglu leen ma, déglu leen ma ba ma woy ki jara woy, ki jara doxantool, jara waxtaane. Wax ku fi baax yomb naay, mbaax ku ñépp seede moo jafe. Waay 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 waay, yow tukulóor yeeg joolaay, bambara yeeg saraxule yi, lawbe yeeg tukulóor yi. Alxuraan moo doon kàddoom, te bu Yàlla doy ko liggéey Sëriñ Mor Mbay Siise. Mbay Sëriñ Basiru Siise moom la ñuy jooy te noppeeguñu Sëriñ Mor. Mbay Sëriñ Laat Siise moo fi toogal Sëriñ Mor Mbay Siise. Sëriñ Mor Mbay, Tukulóor, Joola, Bambara, Séeréer, ah, ci Sëriñ Mor Mbay Siise. Xam-xam le, xam-xam le, xam-xam le ay. Ku fi baax yomb na, mbaa ko ñépp seede moo jafe Yuusu. Alxuraan moo doon kàddoom, topp Yàlla doy ko liggéey. Baayu Sëriñ Soy bu Siise, baayu Soxna Ami Siise. Baayu Soxna Ami Siise.
Ewa.
Ndeysaan. Sëriñu Sëriñ Mbay Ngiraan, baayu Moor Ngiraan, Sëriñ Moor Mbay Siise, Yàlla nu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin waay.
Tukulóor, Joola, Bambara, Séeréer, Saalum Saalum, ñépp a jànge Sëriñ Mor Mbay Siise. Xam-xam le, xam-xam le. Soo demee Njaareem, sama dëkk bi may tiitaroo, kër gu mag laa juddoo. Ah, Sëriñ Mor Mbay Siise, bàyyi fu lay gay, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Moustapha Gueye, ah, Sëriñ Malick Dieng, Sëriñ Mor Jaxate. Tukulóor, Joola, Bambara, Séeréer, ay caam, Sëriñ Mor Mbay Siise. Xam-xam le, xam-xam le, xam-xam le, Sëriñ Mor Mbay Siise.
Talent rek a wóor mbay ko, talent rek a wóor, macha Allah. Bu wayee nga xamee ni ndaanaan li ma wax sànq bi ñuy tàmbali ni fexe na ba teg empreinte am ci musique sénégalaise, kenn dootu ko dindi. Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Wallaay wax nga dëgg.
La ilaha illallah. Youssou Dieng bàyyi ma wala mu cóol.
Wallaay wax nga dëgg.
Nga ciy laqatu.
Wallaay wax nga dëgg. Alaaji Youssou, yaa ngi woon léegi fu am solo ci éducation xale yi. Bitim réew rek ngay dégg doom ju jàkkaarloog baayam ne ko papa tu mens.
Déggal.
Ah ankay.
Andi boobu an éducation.
Booba parce que xale yi en fait bu ñu demee école, ñi ñuy fekkanteel école mooy seen moroom yi juddoo ci dëkk boobu, yaroo fa, màgge fa, soit ñu nekk ay doomu dëkk boobu wala ñu nekk ay nit yu jóge ci beneen dëkk boo xamante ni nii dañuy tàmm culture dëkk boobu. Dama am doom ju jóge bitim réew ñëw fi ak ay moroomam, ñu ànd, ma ànd ak ñoom restaurant. Kenn ki ne ma: "Tata, nous on est des bunti." Ma ne ko: "Luy bunti?" Mu ne: On est blanc à l'intérieur et noir à l'extérieur."
Eh waay.
Maanaam ñoom ci biir ay tubaab lañ. Nee na ñoom noonu lañ leen di woowee fa ñu nekk.
Ay noix de coco lañu.
Waaw, nee na ñoom ci kaw moo ñuul, mais ñoom à l'intérieur ay tubaab lañ.
Mooy xale yi nekk foofu.
Wa samay doom lañu. Kenn ki sama doomu mag la, mu àndoon ak ay moroomam rek. Mu ne ñoom dëkk bi ñu ne noonu seen moroom yi noonu lañ leen di woowee.
Ok.
Des bunti.
Def na lu baax.
Xam nga kooku jàpp na ni moom tubaab la.
Jàpp nañu tubaab la.
Xam nga boo bëggee dégg dëgg, papa tu mens.
Waaw.
Aayu.
Nga ni.
Youssou, ci Sénégal gi.
Bàyyi ma li ngay wax waay.
Papa warul mentir.
Ah Youssou, ñun Sénégal.
Waaw, papa warul mentir.
Waaw, papa warul mentir moom.
Mentirul rek du dégg papa tu mens.
Waaye papa tu mens rëy na ci ñun de, Youssou.
Papa ci ma.
Papa fexe bañ a mentir.
Waaw, papa de bu mentir du dégg te papa ci ma.
Formose mi doom ju jàkkaarloog moom ne ko papa tu mens da lay rey.
Hein?
Ama Papa lu muy wax doom na doon lu muy def.
Hein?
Dëgg la de.
Papa lu muy wax.
Papa warul mentir, yow wax nga dëgg de.
Warul mentir.
Bilaay bu mentir dégg.
Bu mentir du ko dégg.
Bilaay waxal nga yàlla de.
Xam nga Alaaji Yuusuf, li ñuy wax naan fen a gaaw a màgg waaye dëgg gudd fan.
Dëgg la.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Boo waxee lu amul.
Bilaay Dégg papa ci ma.
Fen daa gaaw ba jaaw.
Waaye kii yàlla gudd fan waay.
Alima, promesse dafa doy waar.
Wallaahi.
Et da ngay dégg mag ñi di wax yar sa doom doy na ci sëkk nga yar sa bopp.
Dëgg la de.
Boo yaree sa bopp ba am comportement bu mu la leer ne doo ko nëbb sa doom rek, am na loo xam ne doo fa àgg sa
Dëgg la, lu wax nga dëgg de Youssou, wax nga lu am solo waaye.
Ñun Sénégalais dañu mën a digaat.
Te ñun garaawaluñ ko.
Te garaawaluñu ko.
Dëgg la de.
Dañuy ngoroog yow di la dig.
Dëgg la.
Ci ngoro gi nag moom mën na sax léeg-léeg am yu Waaw, yoo def amul problème, waaye boo takkee waroo digee.
Yu feeñ. Dëgg la.
Ndax boo digee yaakaar loo ko nit.
Wax nga dëgg de.
Te boo deful la nga digee daal di manqué.
Yabel dugg.
Yabel daal di dugg. Kuy dig yaay du ko jox nag, dig doom du ko jox, bu yàggee nga feeñ.
Dëgg la.
Donc lépp ci éducation, éducation bi nga xamante ni encore une fois ñi tukki war nañ ko def ci seeni doom. Il faut que ñu am seen jot, parce que yar xale alima temps, il faut nga am jotu xale bi.
Waaye Youssou, jot foofu dana jafe de.
Dina jafe, mais alima nga programmer sa emploi du temps. Da ngay programmer sa emploi du temps ba pare. Sénégalais yi tamit nangu di bokk ci système mu dëkk yooyu nekk.
Mooy lan?
Sénégalais yi dem à l'étranger alima, est-ce que xam nga ne Sénégalais yu nekk Amérique dégguñu anglais ba tey?
Ah.
Da ngay gis ku def 20 ans New York dégg anglais bu set, gis ku def 20 ans Italie déggul italien bu set, parce que ci communauté sénégalaise bi rek la ñu nekk.
Te olof la ñuy waxante.
Olof la ñuy làkkante. Seen business dafa Restreint, ci seen biir rek la yem.
Dafa restreint.
Te boo bokkul ci système tubaab bi doo mën xëy heure wàcc heure. Boo bokkul ci système tubaab bi, mais 16 heures nga wàcc.
Dëgg la.
17 heures nga wàcc.
Dëgg la.
Boo wàccee 17 heures, dem nag ci sa programme kër.
Waaye Youssou, yenn saa yi soxla ñett, soxla yi ñett ñu ba ñu wut ñaari liggéey.
Waaw, même ñaari liggéey.
Xëy fii, wàcc fi, gont fii.
Même ñaari liggéey alima, mënoo am fu ñaari full time, loolu moom nekk, parce que mënoo liggéey 16 heures de temps Par bés.
Par bés.
Te full time mooy 8 heures.
8 heures.
Donc même boo amee ñaari liggéey, ñaari part time lay doon, fii 4 heures, fii 4 heures, wala fii 3 heures, fii 3 heures. Donc ci diggante bu fekkee ne liggéeyu tubaab la rek, mën nga teel a wàcc. Liggéeyu tubaab du guddee. Waaye bu fekkee ne salon ngay def alima, xëy amoo client ba 17 heures, client bi na cëpp, nooy def? Aw nga lépp.
Wax nga dëgg de.
Te bala ngaa wàcc minuit passé.
Pour mos dara.
Pour mos dara. Léegi boo amul góor bu la comprendre ba pare nangu ne Yaru kër gi ñun ñaar ñoo ko war a def, da ngay rek problème la. Chéri, s'il te plaît, damay guddee. Jaaral ci babysitter ba wala nga jaar ca école xale yi, récupéral ma xale yi, damay tardé.
Jëlil xale yi. Crèche ba.
Mu doon ku yiw nag te jub te bañ a doon kuy jaar dem jëli xale yi, dem ak ñoom. Mun nga jaar ak ñoom ci fast food yi, utal leen lu ñu lekk, wala nga dem tàngalal leen xale yi lekk.
Mag do
Mais góoru sénégalais yi ñi ci nangu loolu alal lu bëri wul.
dañoo rëy. Loolu seen problème, ñoom ci am dañoo rëy. Duñ la baleel, duñ la fompal, duñ la raxasal.
Da ngay waaw,
Ba pare woon
njëkk la wàcc ba pare yaa bëgg nga jiitu leen kër gi.
wax dëgg Yàlla.
Youssou.
Loolu seen problème.
Ah, njëkk a wàcc soxna si, bëgg soxna si jiitu la kër gi.
Waaw.
Xam nga ne loolu
Vraiment te yéen ñaar te yéen ñaar
Youssou, d'accord, mais
te yéen
yéen ñaar ñëpp ngeen di liggéey vraiment aussi.
bu ñu taxawee ci cadre éducation pour xale yi, foog ñu am benn taxaw seetlu.
Mooy.
Bu fekkee damaa jóge fii, man Alaaji Caam, damaa jóge fii bëgg dem bitim réew dafa liggéey matin soir, Yàlla def ma indi sama jabar, am ak moom foofu ay doom, yor fa ñaari liggéey, moom mu yor ñaari liggéey wala mu yor ay liggéey di ko liggéey, pour ñu mën a éduquer suñuy doom dina métti bu fekkee dañuy waxante.
Waaw. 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 Waaw.
kon ngeen bañ ma.
Waaye bu amee compréhension ak tolérance mën naa ne de.
Waaw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw non ay tele gis nga
Waa kon bu yóbbu jabar
Alima juddu xale yii du man gis naa kenn koo xamante ni dafa am nu muy def.
caama, mais caama
Bu Yàlla defee mu am fa ay doom, buy ñëw vacances indi ay doomam ci kër Yàlla ba leen fi.
baleen fii, loolu tegewul fenn.
Waaw, defal daan alu tax mais ñoom ñu fa juddoo noonu moo gën.
Loolu moom mais tegewul fenn. Ngay jur ñu lay yaral.
Mais dafa daan ñoom ñu waaw, mais dafa nànk.
Ali, yow dañ la dénkaane woon, sa papa mos na laa dénkaane.
Non, mais dafa nànk, ñoom ñu fa juddoo,
Dama lay laaj rek, dañ la
Dëgg la.
ñoom ñu fa juddoo gën a nu di ñaata yoon nga am sa doom jël ko muy xale bu ndaw nga yóbbu ko daara, da nga am lu am loo bëgg ci moom.
dénkaane woon yow. Waaw, dama lay laaj. Mais waaw, mais loolu benn moment
Mais dafa nànk. Waaw, xaaral Youssou, billaahi wal kitaab bi, am na ci ñenn ñoo xamante ne nawloowuma seen éducation, donte ko loolu danoo am ci benn base buñ ko teg. Mais ñun am na ci ñoo xamante ne nii fii lañu juddoo, fii lañu yaroo, fii lañu màgge, dëkkal fongale mi wala nga dëkk seen cànjala mbere, ëppoo leen yar, ëppoo leen teggin, ëppoo leen dara. Te teewul am na ci loo xamante ne nii duñu ko wax illaa yow mi diin, dara jarul leen ko ci àddina, ndax am na ci benn base bu nu yaree te mooy sunu fondement. Te loolu noonu wuute ak réew ñu bëri, réew yu bëri loolu noonu wuute. Bu fekkee ne nit du yan waaye xam na lu bopp attan. Alima munul bu la neexee nekk Sénégal gii planigal wala bul ko def, jural lépp muy dem, mais munoo nekk Europe di balaxal maddaa di dajale ay doom, war a faa yor ay liggéey, nga bëgg def éducation say doom, mënta nekk.
Caam nag.
Mënta nekk.
Waaw, dëgg nga.
Yaa ngi dugg ci lu Youssou wax de.
Non, mënta nekk. Non, da xam ne moo tax ma la sànq, nit du yanu ba bët du yanu waaye xam na lu bopp attan.
Waaye xam nga sëy itam.
Munoo fa dajale ay doom yu bari ci biir.
Sëy itam bu ko Yàlla dogalee, ku ne bëgg nga ci doom.
Ah, ba tax na li ngay def fii sëñ nga ko def fee. Alima, yow li ngay def fii doo ko def fee di. Alima, bàyyi moo nag yaay wax.
Loolu ma lan lay def fii?
Non, Yàlla gudd fan waaye Alima ma nag yaay wax nag yow tamit bu def loolu.
Lan lay def fii?
Te tele la nu ne bul ma wax waaye bàyyi mu sedd waaye tamit.
Mais li Youssou wax yéen day dellu si.
Yàlla gudd fan waaye.
C'est-à-dire bu amee tolérance. Man gis naa couple boo xam ne ñoom ñu ngi foofu, seen doom yëpp fa la ñu juddoo.
Organisation rek, waaw.
Xale yi dañuy jàngi école, seen papa day liggéey, seen yaay day liggéey. Mais li Youssou wax ne ku njëkk a wàcc, yaay dem jëli xale yi. Bu keneen ki xaaral, bu keneen ki wàccul wala mu bëri liggéey wala leneen, keneen ki njëkk ci kër gi mooy defaral xale yi ñu lekk, mooy toppatoo xale yi.
Loolu d'accord naa ci.
Ci biir couple boobu ba tey fexe nañu ba seen temps li muy xat xat xat, wut nañ ci ustaas buy ñëw ca kër ga di jàngal xale yi nu ñuy jàppee, nu ñuy julle, di leen jàngal Alxuraan.
Xam naa, gis naa ko. Di leen jàngal. Loolu gis naa ko. Alxuraan.
Donc loolu organisation bi Youssou wax dafay dellu si.
Mais est-ce que culture ba nu war a am, est-ce que dinañ ko am?
Waaw.
Ñiy làkk olof ci biir kër gi.
Ñëw fii, xam fii, xam xew di daw faqastalu, di dagg dem tooxi mango yooyu
Xale bi ñëw fii Sénégal. Fii fii
Waaw yow
yëpp fekke ko.
fii.
Ah Youssou fa jaar nga foofu.
Waaw, jaar naa ko.
Youssou jaar nga foofu. Ah Youssou jaar nga foofu.
Waa léegi li tax, waa léegi li tax waa léegi man jaar
Abdoulaye wax la kii. Ah, jaar nga foofu yow tamit.
Non, Alaaji Thiam,
naa ko.
Ah,
Li tax sama doom war faa jaar, man
gis nga.
alu tax?
sama doom bëgguma mu fa kastalu parce que bëgguma moom cicatrice.
Ah waay waay Youssou, bàyyi ma waay.
Waaw, loolu sax nga xam dëgg neexul.
Kon teg ko ci berceau.
Wala Alaaji Yusuf, xam
Ras ñëwal.
Du màggee nga teg ko ci berceau.
man li ma ciy dolli rek mooy li may wax ni man sama kër, sama papa la xewee, sama grand frère.
Eh.
Parce que sama famille ñu ci bari tey ñu ngi Europe ak seen soxna yi quoi. Mais wax dëgg Yàlla, léeg-léeg vacances yi dañuy jël seen doom dugal leen ci daara yi ñuy jàng, dugal leen maanaam pour ñu xam seen aada ak seen cosaan, ba nga xamante ni ëllëg bu ñu delloo dinañ xam ne fii dëkkuñu fi, dañ fay ut si. Léegi nag éducation ba ñu bàyyi fële, toujours ci foofu la ñuy veillé pour nekk ci loolu. Samay doom yu bari, sama jarbaat yu bari, wax dëgg Yàlla loolu la ñuy dund quoi.
Waaw.
Mooy organisation bi Youssou wax.
Abdoulaye, beneen problème mi ngi noonu.
Waaw.
Xam nga lu gën a sonal sénégalais ci tukki
Waaw.